IM Prod TV, la chaîne qui vous définit.
Ma lay jox li nga xam ne nii moom ngay soxla pour mën koo préparer sa koor, Yàlla mën laa defal koor comme ni ko Seydina Muhammad daan defee. Beneen bi ci des tamit, al islam ngay nekk door a mën a woor, parce que ku dul jullit koor warut ko wala boog wérut ko. Koor ndigalu Yàlla ñëpp la war, waaye boo nekkul jullit, soo tuubul, boo wooree du wér. Kon booboo ci des itam. Beneen bi ci des itam, ku tukki, koor ga mu bañ koo woor moo gën ci moom, comme ni ko Seydina Muhammadin waxee. Waaye am na ay masalay sew-sew yu ne ci biir yoo xam ne si ñeneen waxtaan dañ ko leeral ci wàllu tukki moomu, ndax dafay am sart buy tax nga mën a dog koor gi. Loolu daañ ci ñëw incha Allah. Beneen bi ci des itam, jigéen ji nga xam ne dafa gis ngànt, maanaam réglam bu ñëwee, koor araam na ci moom ba baa muy set. Moom jigéen jooju itam am na si jamonoy set gi nu muy seteek nu muy demee, koor ga du tax mu wàcc ko. Loolu dañ ci ñëw. Ak itam jigéen ji nga xam ne dafa wasin, ba baa muy set, koor ga dafay araam ci moom, wérut ko, waru ko. Naka noonu itam kuy nàmpal tey ragal ne suy nàmpal ci biir koor gi, ñàkk woor gi muy woor mën na lor ko, loral doomam, kooku tamit dañu wax ne na leele rek. Moom itam daañ ñëw ci waxtaanam, indi ci ay leeral yu gën a leer. Su ko defee damay dikk ak yow ci naka nga yéenee sa koor, bala maa jàll ak yow ci yeneen partie pour leeralal la yi ma la junj yépp. Koor bu ñu demee ba nga xamante ni weeru boobu ñuy wax Chaban, nga xam ne Ramadan topp ci, bu ñu demee ba mu am 29 jours ba 30, ñu séntu séntu bu njëkk ba. Bu ñu ko gisee itam dañuy woor, bu ñu ko gisul ñu xaar ba ci ëllëg sa. Bu ci ëllëg sa, maanaam bu ñu nee suba la première, ñu séntuwaat ko. Bu ñu ko gisee baax na, bu ñu ko gisul nag te gis ñu ko gis, maanaam gis ñu maanu, comme li si naa xam ne suumu li ru'yatihi, maanaam gis ñu maanu ñu ko gis te doy imam ba, imam ba jottali ko, wala doy na chef de quartier ba, chef de quartier ba jottali ko, te ñooñu xam nañu leen ñu maanu lañ, te dooñu ñuy complot ñu mel noonu. En tout cas daal mbooloo mi gis na leen, doy na leen. Sidna Muhammad nee na su boobaa na ngeen woor. Waaye yellul Sénégal dañuy gis tijaan bu gis weeru koor maanu lool, wax ne gis naa weeru koor, murid bi ne ko man day xalifa murid yi wax guddi naa woor, moo tax du ma mën a woor. Kooku erreur pure la, parce que xalifa bi moomul diine ji. Li ngay déglu ci xalifa bi moog li nga war a déglu ci Seydina Muhammad benn la war a doon. Su wuutee rek xalifa ba juum, waaye Seydina Muhammad juumul. Xataa yow tijaan bi, bu la mbokk murid bi ñëwee ne man de gis naa ku maanu ku ñu wax diw, ñaar ñu maanu, wala boog man mii gis naa weer wi, nga wóolu ko, bul xaar sëñ Mbay Mansour xalifa tijaan yi ne kon dégg guma sëñ Mbay Mansour du ma woor. Loolu it erreur la, du diine, waaye parparloo la, nañ ko bàyyi xel, ndax tariqa du pour parparloo, pour jaamu Yàlla la, yoon wu ñuy jaar la. Kon noonu ngay def ba gis weer pour mën a yéene. Yéene gi itam am na sew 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 ak sew gi mooy ci guddi gi nga xam ne nee nañu la weer wi feeñ na ba noppi, ci guddi googu ci nga war a yéene ne Yàlla fas yéene naa woo yéene, nga yéene ci sa xol nag, ndax yéene xol moo ko moom. Làmmiñ tudd la mën, waaye yéene xol moo ko moom. Nga yéene ci sa xol ne fas yéene naa woor weeru koor wi yépp insha Allahu, maa ngi koy woor ngir jëmmi Yàlla ji ak ngir topp ndigal ak Yàlla, wooree ko avec plaisir, jaamu ci Yàlla, di yaakaar Yàlla nangul ñu ko te jéggal ñu suñuy bàkkaar te nangul ñu suñu koor comme ni mu ko bëggee. Nga yéene weeru koor wi yépp, yéene woowu kese nag dina doy, yéene woowu kese Dina doy ci weer wi yëpp. Tabaarakallahu, noonu nga ko yéenee. Léegi nag su fekkoon ni nag da ngaa tëdd, ñu ne la suba la séntum njëkk bi jàll na, kenn gisu ko, suba la premier Ramadan te gisaguñu weer, te yow tëdd nga nelaw, nga ne ah, xaaral rek ma yéene, su fekkee weer dina feeñ suba, wóoruma nag, waaye su fekkee dina weer dina feeñ suba, muy sama première koor, ma yéene ko woor ko. Su fekkee du feeñ itam ma ndékki rek, waaye su feeñee ma jàpp ne koor la rek. Mbokk yi, yéene boobu ñu sénégalais yu bari xamuñu ne du baax. Yéene boobu du baax, du tàbbi, kenn du ko valider. Parce que su fekkee da ngaa yéene te fekkee bi nga yéene yaa ngi sikki sàkk feeñ naam feeñut, wala xamoo ci dara, da nga naan su ma xëyee lum nekk rek ñu jàpp loolu. Soo xëyee, donte da ngaa xëy bu tombeek ne weer bi feeñ nit ñi woor, yow da ngay continuer woor de, waaye teewul bis boobu da nga koy fay moom. Bis boobu moom, bis boobu da nga koy fay. Waaw, képp ku yéene te fekk yaa ngi sikki sàkka, donte da ngaa yeewu fekk nit ñi woor sax, da ngay continuer woor, mais comme bi nga yéene sikki sàkka la woon, wóoru leen weer bi feeñ rek, bis boobu da nga koy fay. Su ko defee, tabaarakallahu, loolu lañ leen doon andil ci lenn ci li ñu jot a xam ci suñu kéemtalaay xam-xam bu gàtt te ñàkk fasaaxa. Ñu xam ni rek ñi ko daan taxawee dañu nekk ci yeneen yitte, ñu leen ciy wuutu rek, waaye tabaarakallahu mënta ñàkk ñu def suñu participation pour ñi nga xam ne ñooy safoo seen UM Pro TV, ñu indil leen loolu ngeen kontaane ko bu baax, tabaarakallahu, te nafaraat ci. Mel ni loolu ñu leen gàttal rek, des na yeneen i leeral ci yeneen i jotaay, tabaarakallahu. Waaye daal yow mi may déglu, nga xam ne loolu mooy priorité bi nga war a njëkk a def pour mën a woor woor gi ni ko Yàlla bëggee. Ñu li si jub rek ñu xam ne Yàlla la, njuumte bu ci am itam, tabaarakallahu, numéro yaa ngi ci télé yi, bu ñu woowee rek dinañ ñu dimbali, ndax doomu aadama motul, ñu rectifier ko, ndax du ñu ay boroomi xam-xam, dañuy nab nabi, tabaarakallahu, di jéemantu. In uridu ila al islaahi ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رمضان رمضان.